Avant tout, ah, Macky Sall, baal ñu àq, dañoo juum. Billaay dañoo juum, barki alxuraan.
Ok, en fait man entre Sonko Diomaye, dama jàpp ne ñun dañu yéex a jot ci genre ñun ñu mel noonu, parce que président la ba nga xamante ne vraiment xam na li Sénégalais yi soxla. Donc mi ngi ci ànd ak le premier ministre Ousmane Sonko ci volonté bi ñu am pour defar Sénégal donc.
Gasa gasa bi mu doon wax nag, boo wutul dinañ ko ci fekk si ba mu mat sëkk, ñu ànd ak ñoom ci loolu noonu quoi, parce que loolu mooy doxal réew. Instant yi moom mooy loolu, mënu maa wax dara dara instant yi, ndax dama leen a mere, dama leen a mere. Gis nga leen, ñu ngi nii, oto yaa ngi nii, ba lii defoon naa ci xaalis bu bari, lu ne def naa ko ci, maa ngi nii toog.
Xanaa dëkk bi metti rek, metti na lool ak foo la ñu yëkkati la. Ñi nga xamante ne nag seen doole demeewul noonu, ci mbedd bi leen yaakaar ak ay taabal.
La mën a wax mu tuuti mu bari mooy dara doxul, dara doxagul. Waaw, dara daal moom doxagul. Waaw, doxul de, parce que li ñu yaakaaroon ak li am du dara, du benn daal.
Man de gisaguma luñ def. Jeunes yi tey lañ gën a sonn. En tout cas ñi leen jige moom, ñi leen jige ñi ngi nguuru, ñi ngi ñu am kees 9 milliards, ñii ngi am 11 milliards, ñii ngi nguuru seen nguuru. Ñun ñu doon xeex nag, ñun torox nañ tey.
Dëkk bi ni muy demee actuellement boobaak léegi mot 2 at, en tant que Sénégalais, ban jàng nga ci def?
Avant tout, ah, Macky Sall, baal ñu àq, dañoo juum. Billaay dañoo juum, barki alxuraan. Macky Sall ngaari lam tooro, baal ñu àq, c'est le meilleur président. Ñun sénégalais yi tollu ñu nii de, dañoo jeex, stress moo ñuy bëgg a rey. Xoolal ni ñu mel fi mu toll. Barki démb lañ doon dindi Kër Massar, démb lañ dindi Mbour, nee nañ fii lundi ak Liberté 6 dafay jugee. Man léegi laa jot affaire bi, fiche bi léegi nii laa ko jot. Ñu ci bëri man maa leen ko wan. Mais Macky Sall, foo jublu yàlla na fa yow yàlla jublu. Ñii ñu ngi ñuy bëgg a rey, yóbbu nañ suñu fit bi. Man moom samay mbokk ñoo ma woo réunion ni ma ñaar ñi bul tuddati seen tur, Bingo ak Binga, dootuma tudd seen tur ba àdduna yu tukki. Mais ñii fi nu jëm ak ñun ndox amu fa, waaw.
Alors dëkk bi gis nañ que ni Sonko waxoon na taxe yu bari dañ koy teg ci grande surface yi, wala Orange moo ne Wave, tout ça. Tey jii Auchan yokku na taxe am. Dëkk bu seeraay googu jëm ci askan wi, en tant que sénégalais, ndax lekk ak naan ci dund gi la bokk.
Gis nga sénégalais, boo leen bëggee yor, wàññil leen ceeb bi, wàññil leen courant bi. Dans 9 mois Sénégal mel ni France. Kan moo ko fi waxoon? Du Bingo? Ah, nañ waxante dëgg rek. Bingo moo waxoon dans 9 mois Sénégal mel ni France. Romb nañ 9 mois yi de. Sénégal fi mu toll Guinée la gën a jege ka France. Ñoo ngi bëgg a dee. Wuy wallu dee leen yuuxu, wuy wallu. Waaye ñun jeunesse Sénégal, ñun ñëpp a wopp fi mu toll. Feebar yu bëri yi di fi dugg, lan la? Ñàkk la ak xiif. Tey ku ci mel ni, nañ waxante dëgg, musiciens yi, réew dafa am loo xamante ni da ko yor. Musiciens yi dañoo war a tëgg, boîte yi ubbi, leneen ak leneen dox. Fada waa di njaag daara waa di njaag yokku mi ci songum xeer, dafa doon créer ay milliardaires, ay millionnaires. Ah, kookoo mën. Boo demee réew mi ma ëpp ci àddina bi laa la wax, dafa am nu muy doxee, dafa am loo xamante ni moo yor réew. Na ma yàlla jéggal, mais mënuñu de, gars yi mënuñu de, gars yi mënuñu. Non, non, grand camp buñ ko joxee jour bu xamul grand camp, après day weeree. Petit camp rek lañ leen waroon a bàyyi. Barke Serigne Touba, ñi ci baa bi chaque jour dañuy sab, mais ñi nga xamante ni ñooy titulaire yi dañoo xam ni mu demee. Macky Sall titulaire la. Billaay, numéro 10 su Sénégal bi, kenn du yow, yaa dof.
Alors Bamba, en tant que sénégalais, Sonko ak Diomaye, ab diir ba baag léegi ñu doxal ci bopp réew mi, ay dige la woon, askan wóolu woon tab woon leen. Est-ce que mbir mi ni muy doxee ak liñ dige woon, yaa ngi gis que ni ñu ngi ko doxal baax?
Waaw, wax dëgg yàlla moom, man de gisaguma luñ def. Jeunes yi tey lañ gën a sonn. En tout cas ñi leen jige moom, ñi leen jige ñi ngi nguuru, ñi ngi ñu am kees 9 milliards, ñii ngi am 11 milliards, ñii ngi nguuru seen nguuru. Ñun ñu doon xeex nag, ñun torox nañ tey. Ministère Bamba Cissé nag moom, awma lu may wax ak moom. Moom vraiment moom dafa mel ne tuddewuñ ko si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, nga xam ne ni mu amoon yërmande si jaam ñi, moom yërmande yooyu mu amoon si jaam ñi war na koo am ci doomu aadama yi. Dañ xam ne tey ñoom ñoo leen fal. Ñi ñuy yàqal noonu démb, ñi doon ñi ñuy yàqal nii, ñoom ñoo leen fal. Waaw, marchand ambulant yi boo leen génnee ci ñi woote ji, kon ñoom du njël réew mi tey.
Mais ñoom ñoo leen fal tey, mais tey ñoom ñoo leen yàqal. Kon kay ñun torox nañ. Lañ doon bañ démb, tey lañ ñu ko def kay, kon ñëpp torox nañ ci réew. Booy koo ci wax ñu ne defuñu fi dara. Man de gisuma lu ñu fi def lu dul di topp ay ñoo xamante ni tëj nañ leen ci kaso bi. Loolu amul njëriñ. Da ngay liggéey pour sën ñi mën a tekki, mën a am dara, mën a réussir dara. Mais buñ ko gisul, dañuy dem jëli gaal yi comme niñ ko doon defee rek. Gaal yi moom faaw ñu dem jëli ko, waaw.
Alors gis nañ Ousmane Sonko dige woon na li nga xam ne ay fan yee que ni ba dem taxe yoo xam ni ay entreprise na dëkk bi doon ñu ko woon doon fay, ba tax dañ ko war a yokk. Démb gis nañ Auchan gu ci mel ni ñoom yokk 1 % loo xam dañ ko gàll ci kaw askan wi pour boo jëndee tout ça. Est-ce que loolu aussi dëppoo na ak yoon pour yow?
Loolu moom man ànduma ci, ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg, waaw. Dund gi nu mu gën a wàññeekoo moom moo arrangé Sénégalais yi. Lépp nu mu wàññeekoo moo arrangé Sénégalais. Sénégalais ku leen wàññil dund, wàññil leen lekk, wàññil leen naan, deseloo leen dara. Waaye loolu nañ ci wax, dund gi nañ ci wax. Dund gi tey la gën a seer, waaw. Foo mën a dem tey la gën a seer. Auchan bag yëpp dafa seer, waaw. Lépp daal dafa seer ci réew mi. Ba pare réew mi dafa taxaw, kenn mënul jaay, kenn mënul jënd. Vraiment ñi leen jege daal ñi nga nguuru fi mu toll nii. En tout cas daal man daal lii laa doon wax daal, loo sonn tey, ñi nga sonnal tey ñoom ñoo lay wor tey. Man moom lu ne dégg naa ko fii, saaga yi, xeex naa fi, def naa ci lu ne, tëdd naa ci kaso, maa ngi nii toog. Demuñu fenn. Tey lañ gën a met, tey lañ gën a dund lu met.
Dañu leen a dànqaafu ci wàllum déguerpissement fi ngeen nekk.
Waaw, loolu la ñu wax, loolu la ñu wax. Nee nañ dañuy yëkkati marché yi, dañuy def nangam ak nangam. Mais en tout cas ñoom daal luñ ñu def daal nañ xam ne ñun gaal yaa ngi fi, dañ koy dem jëli. Waaw, xoolal leneen luñ, parce que ñun lu suñu waajur yi dundee loolu la ñuy wër, ak lu suñu njaboot yi dundee loolu la ñuy wër. Te ñoom mënuñoo te ñu liggéey, te dañoo judd fekk ñuy liggéey. Gasa gasa bi mu doon wax nag, boo wutul dinañ ko ci fekk si ba mu mat sëkk, ñu ànd ak ñoom ci loolu noonu quoi. Parce que loolu mooy doxal réew. Instant yi moom mooy loolu, mënu maa wax dara dara instant yi, ndax dama leen a mere, dama leen a mere. Gis nga leen, ñu ngi nii, oto yaa ngi nii, ba lii defoon naa ci xaalis bu bari, lu ne def naa ko ci, maa ngi nii toog, demuñu fenn, barki Alxuraan. Te boo laajaatee keneen lii la lay wax, li ma la wax nii loolu la lay waxaat. Ñëpp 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 fi ñu doon dañoo waaru, dañoo toog di sëngeem rek di xool ndax mun ñoom dinañ def dara wala déet. Mais en tout cas bañ fi toogee ba léegi, wax dëgg Yàlla, man gisuma lu ñu réagir. Te ku wax ne def nañ dara tamit da ngay wax lu la neex. Dëgg rek moo neex Yàlla. Man gisaguma loo xamante ni teg na ci sama bët, man gisaguma ko. Lu jëm ci ndaw ñi gisaguma ko, waaw, parce que ndaw ñi ñoo yor réew, ndaw ñi ñoo yor réew. Ñoom ñaar ñi fi nekk ay xale yu ndaw lañ, ay ndaw leen far. Mais nañ dimbali ndaw ñi ñu liggéey. Mais booy dimbali ndaw yi ba pare nga wëlbati ko di leen di yàqal ndaw ñi, defaloo dara ndaw ñi, waxoo leen fa leen jëm, defaloo leen dara. Ndaw ñooñu ñooy dem jëliwaat gaal yi rek. Du leen si dara. Réew mi daal mu ngi nii rek, nañ toog muñ rek. Man moom amul benn politicien mu ma jaral may daw sa ginnaaw di yàq sama temps, amatul.
En tant que sénégalaise, yaa ngi ci marché bi tey jii. Sonko ak Diomaye ñu ngi jiite dëkk bi di Sénégal ab diir boobaak léegi, léegi mot 2 at. Marché bi tey jii, boo doon jàng dëkk bi ni muy doxee, lan la?
Xanaa dëkk bi metti rek, metti na lool ak foo la ñu yëkkati la. Ñi nga xamante ne nag seen doole demeewul noonu, ci mbedd bi leen yaakaar ak ay taabal. Mais kenn mënul toog benn place ba sa xel dal. Boo lalee, boo tëddee sax doo nelaw. Sama genre gii nga xam ne man maa ngi jóge ba Kër Mbay Fall di ñëw ba Grand Yoff di daan doole, mais da ngay ñëw sax doo nekk tranquille, parce que chaque jour ñu ne dinañ ñëw yëkkati nit ñi, dañuy yàq seen bagage, guddi dañuy ñëw. Dëkk bi daal, sëñ bi, lu ma la mën a wax mooy metti na, metti na trop, te xëy xamu fu muy yem. Li may ñaan daal, autorité dimbali ñu, jàppale ñu, waaw, jàppale jigéen ñi, jàppale jeunesse bi, parce que sonn nañ. Waaw, kenn ku si ne sa doole bii nga yaakaar ak sa ñaq, boo toogee rek mu doy waar, boo toogee mu ñaaw, ndax mënuñu toog, ndax dañoo yor kër, yor famille, yor ay njaboot, kon mënuñu toog. Waaw, damay ñaan daal mooy ñu jàpp ci lool, utal ñu fuñ ne, ndax nee nañ la 20 bii la ñuy ñëw yëkkati nit ñi, te amuñu fu ñu yóbbu. Nit kay boo ko yëkkati, boo ko jëlee ci bërëb, yóbbu ko ci bërëb. Mais tey bu ñu waxee ñun dem nañ ci place, yenn place yoo xam ne boo laajtee ñu ne 300 000 wala 200 000, yoo xamante ne ndékki ngay jaay wala ay madaar, mënu koo génne. Métti na daal, métti na trop.
D'accord, mais yéen ñi dem ci marché bi parfois, bëgg naa am sa xalaat ci benn mbir. Gis nañ que ni marché bi, ñii ne nañ cher na, ñii ni tane na, mais sax boo demee ci yenn surface Auchan da ngeen fay faree dugg parfois, gis nañ que ni état dafa yokk taxe, ñoom tam ñu yokk ko ci kaw askan wi 1 %. Tey ji boo leen di jënd, li ngeen doon jënd koy gën a yokk. Est-ce que loolu aussi métti na ci?
Ah, métti na kay, wax dëgg Yàlla, ndax ndugg yeeg yëpp a seer. Man ma wax dëgg Yàlla, man du ma duggee Auchan, man du ma duggee Auchan, ci marché bi laay dem, du buxate, du ma duggee Auchan. Wax dëgg Yàlla, Auchan moom mënu ma ci wax lu bëri parce que du ma fa duggee. Waaw, waaye métti na daal, métti na, métti na trop.
Nga yaakaar ni li ci kanam dina ne?
Ah, nañ ñu jàppale rek. Man koy moom, ah, man de am naa ci xaw a yaakaar, amaguma ci yaakaar 100 % parce que man lii ma gis nag moom jëmul kër de, jëmul kër de, dëgg Yàlla, jëmul kër. Nañ ci jàpp rek bu baax.
Jàppoo ne defar a métti wala?
Waa, defar métti na nag, Moom defar moom métti na, tepp tepp it moo gën yuréet. Ma ne ko tepp tepp it moo gën yuréet. Nangu naa ne ci luñ bëgg a def, parce que defar mbedd bi tamit yoon la, mais buñ koy defar it ñu ut fu ñu teg foo xamante ne nii nañ fa mën a suturloo. Waaw kay.
Boubacar, en tant que sénégalais, nguur gi daanaka bientôt mu def 2 ans ñi ngi doxal, Sonko ak Diomaye bi leen fa léegi ñi ngi jox ay jéego. Amaana Sénégal ñi jàpp na ne mi ngi mat, ñi matul. En tant que sénégalais, ban jàng nga def seen taxawaay?
Ok, en fait man entre Sonko Diomaye, dama jàpp ne ñun dañu yéex a jot ci genre ñun ñu mel noonu, parce que président la ba nga xamante ne vraiment xam na li Sénégalais yi soxla. Donc mi ngi ci ànd ak le premier ministre Ousmane Sonko ci volonté bi ñu am pour defar Sénégal. Donc en tant que jeune, vraiment dama koy apprécier. Concernant nag li ne ci kanam, dara xëyul sotti, parce que lépp loo gis rek dañ koy def ndànk-ndànk. Malgré tout ça, Sénégal métti na et tout, mais xam nañ ni ñoom ñu ngi ci. Donc ñun ñooy am jéem a am patience tuuti rek pour jéem leen a jàppale. Bu ko defee tamit ñu defaraat lépp, lépp teguwaat ci yoon, parce que Sénégal aussi am na ci loxo yu mu jóge woon te bari na ci yàqu-yàqu trop, bari na ci aussi loo xam ne apprécier wuñ ko. Bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu ciy génn ndànk-ndànk, dañuy sant Yàlla et puis gunge ñi nga xam ne aussi jàppale leen que ne ñoom ñu ngi ci yoon bi. Vraiment man apprécier naa ko trop trop
waaw. Alors gis nañ fan yee Sonko demoon na Grand Théâtre, mu ni bari na secteur yu nekk Sénégal duñ fay impôt wala dañu war a teg ay taxes seen kaw, la ko ci Mobile Money, Orange Money wala Wave wala tout ça, ba ci Auchan grande surface. Auchan démb dafa yokk 1% ci ay taxam, maanaam li état gàll ci kaw mu gàll ko ci ndoddu askan wi. Est-ce que loolu état war na ko seetaan?
Waaw, foofu moom dama fi gën a encourager surtout gouvernement bi, parce que vu que ne yenn sociétés yi nga xam ne ñoom ñoo jóge woon France di ñëw fii, wala boog ci yenn dëkku européens yi, privilège bi ñu leen joxoon dafa bëri par rapport ak yow mi nga dëkk Sénégal, war fi defar dara, am fi société wala quelque chose comme ça, ñu lay fayeeku loo xamante ne vraiment dafay bëri par rapport ak yenn société français yi ñëw fii. Mu mel ni comme si ñoom ñoo ñu gën wala boog ñoom moom réew mi. Tey bu ñu demee booy fayeeku Sénégalais yi, dañuy fayeeku Sénégalais yi, dañ ko fayeeku français yi wala ñu fayeeku leen ko plus, parce que ci territoire Sénégal lañ nekk. Donc ñi nekk fii yor fi ay société, tey bu ñu demoon France bëgg fa def dara, dañuy fay impôt comme niñ ko war a fayee. Kon donc bu fekkente ni ñoom dañu ñëw suñu réew, ñoom dañu war a fay impôt comme niñ ko war a fayee. Donc loolu mooy yoon. Man da am na ànd naa ci ak ñoom à 1000 %. Donc aw ma leen loo xamante ni daal vraiment xaw na ma déranger par rapport ak ñoom. Xëy na lenn li gars yi di wax mooy ñi nga xamante ni def nañ fi ay njombe, bëgg a toog ci télé yi di wax di wax. Loolu moom man loolu daal laa xam ne moom bëgg naa trop ñu gën ci taxaw, parce que tamit mënoon def lu ne weng ba pare bëgg chaque jour nga taxaw di sonal nit. Loolu daal vraiment bëgg naa ñu gën ci veiller, mais à part loolu moom aw ma ci lenn vraiment loo xam ne maa ngi koy regretter.
Mais pour jeexal, comme jub jubal jubbanti lañ woote, ñoom ñu bëgg a jël grande surface yooyu, jël 1% wala di ko teg ci ndoddu askan wi ñu koy fay, te ñoom ñoo waroon fay impôt boobu, loolu est-ce que xel nangu na ko aussi?
Waaw, loolu tamit c'est à revoir, parce que tamit nekk loo xamante ne nii lu yomb la, mais nekkul loo xamante tamit lu jafe la. Donc pour le moment nii mënuguma ci prononcer à 1000 %, parce que gisaguma à 100 % tamit loo xamante ne vraiment war naa ci mën a teg sama loxo ka ne lii lañ def, lii lañ def. Mais daal xam naa ne d'après li ma jot a gisagum ak li nga xam ne mi ngi ñëw te ma koy gis di ko dégg, man vraiment sama xel dal na ci.
Jërëjëf.
Donc loolu daal vraiment sant naa leen nag, sant naa ñëpp, sant leen yéen ñi xam yéen ay Sénégal 7 aussi.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Seen liggéey rafet na trop, di leen encourager en tout cas si kaw si kanam, incha Allah.
Omar, en tant que sénégalais, Sonko ak président Diomaye booy léegi la mu def 2 at ñuy doxal. Yaa ngi ci marché bi di liggéey, nan nga gisee mbir mi?
Nan laa gisee président Diomaye ak Sonko? Secteur marché bi actuellement nii de, secteur marché bi, li ma la mën a wax mu tuuti mu bari mooy dara doxul, dara doxagul. Waaw, dara daal moom doxagul. Waaw, doxul de, parce que liñ yaakaaroon ak li am du dara, du benn daal.
Pour yow, fan la jafe-jafe bi nekk?
Fan la jafe-jafe bi nekk? Non, gars yi ñoo defagul dara rek, defaguñu dara. Waaw, ku mel ni Diomaye sax booy bu tey la, ku dal la, ku ko xool di nga am yaakaar ne dina ñëw quoi. Ñi ngi am yaakaar ndànk-ndànk, mais ki muy àndal ni muy doxalee ak yaakaar bi ñu amoon si moom, non, gisaguñ dara. Waaw, gisaguñ dara.
Nag Sénégal wàllum consommation dundu daf fi am solo également. Sonko waxoon na am taxe yoo xam ne nañ ko teg ci yenn secteur yu ci mel ni grande surface, Auchan ak lu ni mel. Démb Auchan yokku na li nga xam ne mooy benn taxe ci kaw askan wi. Loolu aussi dundu gu xaw a dis googu.
Non, dund gi moom Sonko li mu waxoon dara la si defut. Waaw, Sonko moom li mu waxoon defut si dara dara dara. Dund gi dara wàññeeku si, même ay café yooyu yëpp dafa yokk. Dund gi ba mu yéegee ba léegi, même ceeb bi nga xam ne moom la Sénégal yi di gën a consommé, dara do dara wàññeeku si. Waaw, Macky Sall bi mu yéegee, avant un mandat di jeex, saako ceeb ordinaire jënd nañ ko 13 000, 12 500.
Mais Sonko dara dara daal wàññeekuwul, boo bëggee dégg-dëgg dara.
Nga yaakaar ci li des ci mandat bi?
Ah.
Am nga yaakaar ci 3 ans yi des ci mandat bi?
Waaw, Diomaye ni ma ko gisee ku dal la. Waaw, ku dal la. Am naa yaakaar ne li des si mandat bi mën na am yeneen changement, mais ki mu àndal moo dalul. Réew duñ ko yoree noonu.
Ku mu àndal?
Ku mu àndal mooy ki may bañ a tudd rek, Sonko. Sonko moom àndul ak dal, réew duñ ko yoree noonu. Waaw, damay sàkk mu dal, def ndànk-ndànk, naxante ba li mu bëgg am mu jot si. Waaw, affaire yi ndànk-ndànk la. Waaw, mais ma waaw, jërëjëf.